Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di ziyaare ñëpp, di sargal ñëpp, di ci jiital kilifa gi Cheikh Aboubacar, di ci teg ki nga xam ni Cheikh Jibril, di ci teg ñëpp rek. Macha allah, buñ limee dañuy juum, waaye daal ñu ngi boole rek di maase di nuyondoo groupe yëpp. Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Waaw, wàllu comme ni nga ko waxee rek, groupe bi nekkul groupe bu xuloonte wala weddente wala muy groupe bu weerante wala groupe bu waxante lu ñaaw, déedéet. Waaw, man day wax dëgg Yàlla, loolu moom groupe bu loolu am damay génn ndànk dem sama yoon. Waaye nag groupe boo xam ne pour leeralante nag, kenn ku ci nekk di leeral, même sax ay raddu, loolu amul ci groupe. Man sama raddu dëgg mi ngi jëm ci koo xam ni dafay jóg di jalgati ci lislaam, di mu leer ni kii moom day engagé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala saxaaba yi. Loolu moom ko moom mënuma cee noppi, xalaatuma ko. Waaye amma masail nag moom, masail ilmiya, fiqhiya, xadisiya, yooyu moom min baa bi leeral la rek, ay leeral, wante imposé wuñ kenn koo xam ni mi ngi ñuy déglu pour muy am lu muy dañuy déglu gëm ñu ak force, déedéet. Man nga ñëw ba ñu déglu sax nag, wax dëgg Yàlla. Waaye man li ma ëpp importance mooy ki may laaj naa fexe ba bu ma ko tontoo moom mu leer ci boppam rek. Waaye awma jotu di teesante dagg sante, déedéet. Loolu moom awma sax boobu temps. Buñ ma woowee nag ni ma lii ak lii ak lii ak lii loo ci xam, loolu moom ma toog di bañ a wax sax, loolu bàkkaar la. Toog di ca bañ a wax, xalaatuma lu mel noonu. Damay ñëw leeral ca la ma ci xam, bu ma ci xamee dara, bu ma ci xamul dara ni lii xamul dara. Ba tax na loolu mooy suñu rôle, suñu wayjur ku ko xam xam ko ci leeral diine. Serigne Abbas toog naa ci peggam ba tey muy waxtaan, te waxtaan yi ay leeral lay doon. Taalif na ci ay téere nag, ma jàng téere yi. Kon nag ku bànqaasoo ci moom ku nekk, buñ la nee kaay lii lan la ci lislaam wax, lan la ci lu ci dalil, bu fekkee boo ko xamee moom danga caa war a ñëw nga wax ci ak force, ndaxte loolu nga nàmp. Loolu nag ñun mooy suñu hadaf ci bépp groupe boo xam ña nga fa, muy sama groupe bi ma moom, bi ma jiite, wala groupe boo xam dañ ma caa dugal, luñ ma ca laaj ci wàllu diin, kooku moom faw dañ koy leeral incha allah. Ba tax na lii nag fokk muy ay leeral la yoo xam ne pour bu ko defee ñu xam man fa ma jëm, waaye du jéema du nekkul di tontonte ak raddonte, déedéet. Groupe bi ñoom ñëpp damay na respecté groupe bi, ñoom ñëpp ñu màgg lañ ci man. Bu amee ku ci suufe lool daal kenn la ci doon, mooy man mii. Waaye gannaaw man mii ñëpp rek jàpp naa ne ay nit ñu màgg lañ. Kon am naa ci ñoom respect bu toll ne xalaatuma nit di wax ma koy tontu moom ci boppam di ko offensé abadan. Waaye damay ñëw leeral diina ji, bu ma ci leeralee wax ci ay adilla, indi ci ay téere. Keneen tamit bu amee xalaatam ñëw tamit daal di indi ay adillam. Maanaam man bañuma ko bu ma waxee am ku ñëw tofal ci sa wax, moo xam da ngay raddu ak loo mën a wax, waaye daal ñaari charte mooy tax ma nangu sa wax, mooy waxal ci xam-xam te na ànd ak ay adilla. Waxal ci xam-xam te mu ànd ak ay adilla, adilla yoo xam ne adilla yu leer nañ, yu l'islam considéré. Bu dul looloo wax noonu rek, kooku moom duma ci sax tontu.
Di wax noonu rek, kooku du ma ci tontu. Léeg-léeg am ci groupe bi am ku ma jël, ñu ma jël ci suuf, imaam lii kat lii ak lii la, lii d'accord ma ci, du ma ko sax tontu. Mën naa am sama bloqué ko te indiwul benn dalil, indiwul dara, wax ci air bi rek, loolu du ma ci wax. Ku indi ay adilla nag yu leer naññi, adilla yu wuteeg man sama wax, bu boobaa man yu leer nañ damay bàyyi sama wax ñëw ci sa wax. Bu ko defee muy njariñ loo xam ni ay muy ab bind boo xam ne foofu xam naa ko ci, loolu daf may jariñ. Ala kulli xaal daal ñëpp ci yem nag, képp koo xam da ngay tontu ak lan ci xam-xam ak ci dalil, ci xam-xam ci dalil, teg ko ci respect bu leer nañ nag. Man du ma téye groupe, du ma téye audio kenn di ko offensé, di ci wax ci moom, di ko tontu ci ay xalaat, déedéet. Noonu nga xam du ma ko waxee kenn nag, noonu laa ko bañee ci ñëpp nag. Loo xam ni bëggoon def la ko, bul ko def kenn, du ma ko def kenn. Képp koo xam téye naa sa audio, na la leer ni jàppal ni xam naa li ma la bëgg a wax, te xam-xam laay wax, te ci ay addila yu leer nañ, te bu ma paree da nga xam ni li ma wax daf lay jariñ. Amma téye sa audio wax la loo xam ni aw ma xam-xam wala bokk aw ma dalil, kon bàyyil ma wax la naqari, loolu moom du ma ko nangul kenn. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Waaw Cheikh Jibril, boo ñëwee ci wàllu garab googu ñuy wax ni mooy garab ga ñu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bayatu ridwan taxta shajara, muy shajaratu samura ca Xudaybiya. Garab googu am ñu ni Omar daf koo dagg, am ñuy déedéet Omar, am ñuy déedéet Omar dagg ko. Am sax ñoo xam ne Omar daf koo dagg ba xas ci Omar, te mooy noonam yi, noonu Omar yi. Loolu dañ koy def porox ndollu ba wax Omar ay wax yu ñaaw. Loolu dafa jaral leer. Ak tamit Abdullah ibnu Omar, ñu ni daf daan dem di barkeelu ca garab ga, garab ga nga xam ne fa lañ jaayante woon, daf daan dem di barkeelu. Comme nag daf daan dem di barkeelu, kon barkeelu ak di topp jeexitalu yonent yi, ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp jeexitalu yonent bi alayhi salatu wasalaam, comme Ibnu Umar mi ngi ko doon def, Ibnu Umar te mooy Abdullah Ibnu Umar. Kon di topp jeexitalu yonent yi, surtout garab boo dem di ca barkeelu ci, comme boobu dana baax. Kon bu boobaa bu fekkee Cheikh Aboubacar moom kat am garab gi dafa daan toog, man sañ naa ñëw toog ci garab gi barkeelu ci na Aboubacar, barkeelu ci Aboubacar moom ci boppam, ndax da daan toog fii daan fi wéeru, kon naa ñëw wéeru fi. Waaw, léegi fi ñu ko teg mooy Abdullah ibn Umar daana barkeelu ci garab googu nga xam ne mooy shajaratu samura ba nga xam ne moom lañ doon jaayantee taxta shajara. Lu tax? Ndax garab googu Yàlla daf ko tudd ci alquran, daan ni taxta shajara, comme Yàlla tudd na ko ci alquran, kon garab gu barkeel la, comme garab gu barkeel la, kon dañ faa war ñëw di barkeelu. Maanaam loolu lañ cay leeral mooy xam nga dafa am benn qaayida boo xam ne foog nañ ci bàyyi xel. Ab saxaabi, qawlu saxaabi xujjatun illa ida lam yakun lahu muxaalif. Qawlu saxaabiyin xujjatun ida waafaqa alayhi jullu saxaaba aw kullu saxaaba. Amma ida xaalafahu saxaaba kullu saxaaba fa inna qawlahu la ictibaara lahu. Maanaam ab saxaabi bu waxee waxu saxaabi boobu mën nañ koo def lay bu fekkente ni amul ku wuteeg moom. Waaye bu dee am na ñoo xam ni surtout nag bu dee ñi wuteeg mooy alxulafaa ur-rashidun, ñi wuteeg ñoom, boo boobaa waxu saxaabi yi boobu dañ koy teg ci suuf. Même sax ci alxulafaa ur-rashidun, koo xam ne da ngaa am loo maanaam benn gis-gis boo am, te gis-gis boobu saxaaba yi d'accorduñ ci wax jooju, dañ koy teg ne loolu dañ koy teg, dañ ko jël. Kon léegi Lu saxaaba yi dëppoo, loolu mooy dalil. Lu saxaaba yi, loo xam ne saxaaba yi ñoo ci dëppoo, loolu mooy dalil. Ibnul Qayyim maa ngi koy wax ca noonu yi: al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala saxaabatu hum ulul irfaani, mal ilmu nasbaka bil xadiisi safahatan bayna arrasuli wa bayna qawli fulaani. Kon léegi saxaaba yi nee nañ mooy loo xam saxaaba yi dañ cee dëppoo, dañ cee dëppoo. Léegi Ibnu Umar, ñu ni Ibnu Umar daf daan dem ci garab bi di barkeel. Ibnu Umar, fokk ñu xam, ñu am fahmu ci Ibnu Umar nim daan toppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Umar daawul dem ci garab ga di barkeelu ca garab ga de, déedéet, ndaxte garab googu yonent bi santuñu ñu dem di ca barkeeloo. Yonent bi santuñu ñu dem di ca barkeeloo. Ñu ne Ibnu Umar ba mu fa, Ibnu Umar pour topp jeexital yonent bi, bëgg ak bëgg, maanaam Ibnu Umar daana def bu jàppee sax, ñuy daana yonent bi mosaan jàpp sallallahu alayhi wa sallam day suñ ndox mi da koy roose ab garab. Ibnu Umar bu mosaan jàpp jël ndox mi roose o garab moom tamit. Xam nga loolu nekkul barkeeloo, wante maanaam iqtidaa, ittibaa, mutaabaa, maanaam mujarradu mutaabaa. Ibnu Umar lam def mujarradu mutaabaatin bi kulli ma faalahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi jamii axwaalihi. Maanaam Ibnu Umar noonu la daan def. Maanaam buñ ko mësaan wax yonent bi de mës naa jaar fii ba mës naa dëgg fii tànkam, dañoo dëgg fa tànkam. Bal nee nañ ko benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa tuur ndox fii, tuur ndox, mu ñëw tuur fa ndox. Loolu nekkul Ibnu Umar day barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeelu ci ay ab ci asaaru yonent bi noonu. Waaye Ibnu Umar mutaab roy yonent bi la ci jublu, maanaam roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Umar loolu la ci jublu, maanaam bu ne yonent bi laaloon na li mu ñëw laal ko pour lan? Pour roye ko yonent bi, maanaam bëgg yonent bi. Waaye nekkul ni loolee dafa am barke boo xam moo ko defee barke boobu topp ma, déedéet. Ibnu Umar jublu ci loolu. Loolu boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci loolu, boroom xam-xam yépp. Même Ibnu Umar moom ci boppam dafa daan tere ku laal bàmmeelu yonent, barabu yonent bi, rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barab bi. Ibnu Umar dafa daan tere ku ko laal. Kon Ibnu Umar daawul ni barkeelu la ci jublu, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barabam Ibnu Umar daan tere loolu. Boo ñëwee ci imam Zahabi indi na ko Siyar A'lam Nubala, te loolu Shu'ayb al-Arnaut nee na rijaaluhu thiqat. Ñëw na ci Siyar A'lam Nubala, Ibn Shu'ayb al-Arnaut nee na, Shu'ayb al-Arnaut moom naataango Albani, mook Albani ñoo dundandoo nañ, moom nee na rijaaluhu thiqat. Kon Ibnu Umar yooyu muy def nekkul min baabi tabarruk wa illa min baabi al mutaabaa. Li may wax ni nag du waxu Muhammadul Busayri, waxu boroom xam-xam yi. Nee naa man waxu boroom xam-xam yi la, bu kenn Muhammadul Busayri, boroom xam-xam yi ne tamit ma la waxee dama lay indil diwoo ko wax, mi ngi ko wax ci téere sàngam ak sàngam sàngam. Bu ko defee yow kon bul dal ci kaw Muhammad Busayri, dama dalal ci kooka, demal foofa nga dal nga ne kii lu tax muy wax loolu. Beneen bi mooy même Ibnu Umar tatabbuaat yooyu sax mu daan def, saxaaba yi d'accord ci, alxulafa ur-rashidun d'accord ñu moom de, saxaaba yi d'accord ñu moom. Kon loolu Ibnu Umar loolu nekk Ibnu Umar wax jooju foofu kon du xujja, kon loolu du xujja, loolu fokk ñu xam ko, foog nga xam Umar d'accord ceeg moom ci Aboubacar d'accord ceeg moom, Aboubacar defu ko d'accord ceeg, d'accord ak moom, d'accord la moom, Umar d'accord la moom, Ousmane d'accord la moom, Ali ibn Abi Talib, kenn alxulafa ar-rashidun kenn d'accord la moom. Loolu moo lay wan ni kon waxu Ibnu Umar, defu Ibnu Umar boobu, premièrement du defu tabarruk, defu tatabbu, defu mutaabaa la, mutaabaa. Xam nga léegi mën naa dégg ma ne ma joxe misaal, dugguma sax ci affaire politique wala dara, du ma dugg ci affaire politique parce que waxoon naa du ma ci mës a dugg, wante misaal moo ko laaj. Ousmane Sonko Ousmane Sonko bi muy wax ak Idriss Seck, bi muy wax ak télé Sidy Lamine boobu, biñ koy interview, lu mu wax du wax ba tudd man xam nga damaa bëgg beñe dugub. Bis boobu beñe dugub Sénégal daanaka ku bëgg a jarle rek toog defal beñe dugub. Ñëpp maanaam ku am beñe dugub ñu jënd ko. Lu tax? Est-ce que dañuy barkeelu? Bëgg bi ñu bëgg Ousmane Sonko la, bëgg bi ñu ko bëgg la. Imam Ahmad ibn Hanbal amoon na lu ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu defee nangam, dafa def nangam, daa di woo watkatam mu wat ko. Imam Ahmad ibn Hanbal ba mu ko defee dafa woo watkatam mu wat ko, donte boobu sax bëggul woon a wat, waaye comme yonent bi def na ko muy naa ko def. Ibnu Umar noonee la daan toppee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Beneen bi mooy est-ce que tatabbuu athar al anbiya lu sharia saxal la? Tatabbuu athar al anbiya, est-ce que lii lu sharia saxal la? Loolu luñ war a lu ñuy loolu lu ñuy lu la ab laaj la, masala bu ñuy buy laaj la. Tatabbuu athar al anbiya, est-ce que loolu lu sharia saxal la? Boo gisee loolu tatabbuu athar al anbiya, dañuy bañ ñuy dema dema dem ba def ko mu nekk ak njaamu, mu nekk loo xam nit ki ku feebar dem fa, kuy ñaan fa soxla dem fa, kuy muslu dem fa, ku tiit dem fa. Day dem ba mujj ñuy jaamu place yooyu. Umar ibn Xattaab bam gannaaw ba ma nee naa nag alxulafa rashidun d'accord na Ibn Umar. Umar gis na ay nit ñoo xam ni place bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee sunna ci jàkka ji, xam nga xam nañ ko, maanaam yonent bi daan jullee ab place. Place boobu nekkul maanaam léeg-léeg saxaaba yi xam nañ yonent bi place yi mu daan jullee léeg mu am place boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg dafa tàmm julli, nekkul da ko def fii rek lay jullee, déedéet, dana fi daana fa jullee lu bari, loolu day am. Nit ñi dañ ko daan njëkkante, bal nit ñi dañ daan awante sax nag, tey ku fay julli diw la, tey diwee julli. Umar gis leen ni leen aturiduuna an tattaxidu athara anbiyaikum masajid wa innama halaka man kaana qablakum bi hada, wa innama halaka man kaana qablakum bi hada. Maanaam ba Umar ni leen nag man adrakathu fiihi salaatu falyusalli wa illa falyamdi, falyusalli wa illa falyamdi. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu lii la ba mu gisee ni Umar leen da ngeen a bëgg a def jeexital yonent seen ay yonent, da ngeen koo bëgg a def muy ay jàkk. La alagoon maanaam lii moom moo alagoon ña leen jiitu woon. Képp koo xam ni julli dab na ko mu tasanteeg place boobu na julli, bu ko amul na julli feneen. Lu tax muy lu tax foofu? Kon alxulafaa ar-rashidin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ar-rashidin, Umar min alxulafaa ar-rashidin. Te yonent bi alayhi salaam ne in yattabi'u Aba Bakrin wa Umar yarshudun. Yonent bi nee na iqtadu billadayni min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Kooku yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu la ñuy bañ ci ittibaaru aathaar al anbiya. Léegi boo ñëwee ci garab googu ñu ni Umar daf koo dagg, ñu ni Ibnu Taymiya indi na ko ci iqtidaau as-siraat mustaqim, wante wérul. Wa tayib, Ibnu Taymiya bu wérul nag شو المشكلة؟ يعني ما المشكلة في هذا؟ Wérul, d'accord. Tayib, hal est-ce que loolu dara Ibnu Taymiya du ko baax? Ibnu Taymiya du nekkul kuy seetaan ci xam-xam, déedéet. Amul kenn ku taalif téere lu dul ni sa ay am nga ay yu fa nekk yoo xam ne wérul. Al Muwatta Malik ak bari ay balaaxaat, ay ahadis yoo xam ne wérul. Imam Malik ci Muwatta am, imam Ahmad ibn Hanbal ci Musnad imam Ahmad ibn Hanbal ay ahadis yoo xam ne am na ñoo xam ne ahadis mawdu ma nga ca. Al Xaakim fi al Mustadrak, Xaakim ñii ñëpp ñoo jiitu Ibnu Taymiya foofu di ay kilifaam. Xaakim Ñaata xadis boo xam ne mawdu Xaakim di ko wéral ko. Mais loolu dafay am. Ibnu Maaja la ca nekk ci ay mawduaat buñ la ko limaloon da nga naan déedéet. Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daawud, amul ku ci mucc. Mën naa nekk ci Ibnu Taymiya. Waaw, Ibnu Taymiya ay kan? Nit la rek. Ibnu Taymiya nit la. Ba pare lu tax Ibnu Taymiya bi zaat, Ibnu Taymiya ni mu ko indee ci Iqtidaa Siraat Mustaqim, noonu la ko Aboubacar Ibn Abi Shayba ci Musnad, noonu la ko Ibnu Saad indee ci Tabaqaat, noonu la ko Ibn Hajar indee ci Al-Fath. Boo ñëwee ci Tabaqaat Ibnu Saad, moom da ko indi bi isnaadihi. Ibnu Saad dafa ne axbarana Abdul Wahab Ibn Ata, axbarana Abdullah ibn Awn an Nafi qaala kaana annaasu ya'tuuna ash-shajarata allati yuqaalu laha shajarata ridwan fa yusalluuna indaha. Qaala fa balaga dalika Umar ibn al-Khattab fa aw'adahum fiha wa amara biha fa quti'at. Wax ji ana Ibnu Taymiya ci wax ji? Ibnu Saad moo ko diw nettal na ma. Ibnu Saad nee na Abdul Wahab moo ma nettal Ibnu Ata, Abdul Wahab Ibnu Ata nee na Abdullah ibn Awn moo ma nettal, mu jële ko ci Naafi. Naafi ni kaana annaasu ya'tuuna ash-shajarata allati yuqaalu laha shajaratu ar-ridwan fa yusalluuna indaha. Nee na nit ñi dañ naan ñëw ci jàkk ci garab googu nga xam ne mooy moom lay garabu Ridwan, ñu fay jullee. Umar yëg ko, daag leen ni lii rek naa ci jóg. Après mu daal di digle ñu dagg garab ga. Ñëwaguma ndax wér naa wérul, waaye dama ne ana Ibnu Taymiya ci wax ji. Ibnu Saad moo jiitu Ibnu Taymiya fuuf, Abubakar Ibn Abi Shayba ko jiite, moo ko jiitu fuuf. Ibn Hajar indi na ko ci Fath, Ibn Hajar indi na ko ci Fath daani bi Ibn Hajar al Asqalaani moom bi mu ko indee ci Fath dafa ni summa wajadtu inda Ibni Saad bi isnaadin saxiix. Ibn Hajar ma wax de, nee na summa wajadtu inda Ibni Saadin bi isnaadin saxiixin an Naafi anna Umar balagahu anna qawman ya'tuuna ash-shajarata fa yusalluuna indaha fa tawaadahum thumma amara bi qat'iha fa quti'at. Nii mu nekk ci Tabaqaat Ibn Saad, noonu la nekk ci noonu la ko Ibn Hajar indi. Ana Ibn Taymiya fii? Ibn Taymiya maa zambuhu, yaani maa zambu Ibn Taymiya. Kon du Ibn Taymiya la ñuy delloo waxam, déedéet. Ni ko ñi indee loolu, noonu la ko Ibn Taymiya indee ci Iqtidaa Siraat Mustaqim. Du problème Ibn Taymiya kon, déedéet. Ibn Taymiya amul luñ koy yedde foofu. Kon yeddal Ibn Hajar indi na ko ci Al-Fath, yeddal Abubakar ibn Abi Shayba indi na ko ci musnadam, yeddal Ibn Saad moom ci isnaad la ko indi ci indi sax diw moom diw moo nettali. Te Ibn Hajar dafa ni bi isnaadin saxiix, saxiix mooy saxiixun ila Ibni Umar. Léegi nag mu des nag Ibn Umar daf koo irsaal, ndax Ibn Umar fekkewul Umar ibn Xattaab, da koo irsaal, dañu kaana Naafi. Léegi nag diggante Ibn Umar ak Umar, diggante Naafi laay wax, ngeen baal ma, damaa juum, Naafi laa bëgg ma ne Ibn Umar. Naafi daf koo irsaal ndax Naafi fekkewul Umar ibn Xattaab, maanaam jëlul ci Umar ibn Xattaab. Xoola bu fekkente ni gis na Umar tamit jëlul ci Umar ibn Xattaab, maanaam rootul ñu ni Naafi jël na ci moom. Naafi mooy kan? Naafi nekkul ku ndaw. Naafi nekkul ku ndaw. Buxaari ne na asaxul asanid mooy Malik an Naafi an Ibni Umar. Naafi doy na ci moom ndam, doy na ci moom ndam mooy ay taalibeem bis ki ci gën a mag. Nasaa'i nee na asbatu ashaabi Naafi mooy Malik, summa Ayub as-Saxtiyaani. Léegi Malik moom mooy topp ca kaw, moom moo jiite taalibe Naafi yëpp, Malik moo leen jiite. Léegi Malik ci bopp, Malik kon Ibnu Taymiya li Serigne Abbas doon tagge Muhammadul Ghali, daani indil ma Cheikh al Xaali may boroomi mbir, doy na ci moom ndam mooy kayar Cheikh Umar. Maanaam Muhammadul Ghali doy na ci moom ak wilaaya rek, moom moo yar Cheikh Umar al Fuuti, jeex na, intaha al amr.
Naafi doy na ci moom siqa, naafiun siqatun sabtun. Ibn Saad nee na kaana siqatan kasira alxadis. Al Ujali nee na, al Ajali nee na, an-Nasaa'i yëpp nee na madaniyun siqa. Ibn Xarash nee na siqatun nabil. Naafi moom addina bépp ko tagg. Kon léegi Naafi an Ibni Umar, léegi nag Naafi li mu irsaal nii la ñuy wax ndax wér na wala wérul. Ibn Hajar nee na maanaam Ibnu Saad mun ne axbarana ba ci Naafi wér na bi isnaadin saxiix. Léegi nag Naafi mursalu Naafi est-ce que moom dana wér wala du? Naafi ku ne xam na ko. Naafi est-ce que dina irsaal lu dëgg? Naafi est-ce que dana irsaal lu dëgg? Léegi nag ñu ni kon ñun xadis boobu dafay wuteeg, day wuteeg xadis bi nga xam ni mooy daana maanaam xam nga Ibni Umar moom garab googu dem nañ ba mujj maanaam xamatuñ garab gi, comme ni ko Saïd ibn Musayyib de waxe. Saïd ibn Musayyib ni xaddathani abi annahu kaana fi man baaya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taxta shajara falamma xarajna min al-aam al-muqbil nasina falam naqdir alayhi, falam naqdir alayhi. Loolu maanaam garab gi dañ koo nëbb, dañ koo nëbb mooy subhanallah, nee nañ benn Ibn Hajar indi ko ci al-Fath, benn mu taw bi raafal ko wala mu wow ba raaf. Léegi nëbb gi ñu nëbb garab gi, maanaam nëbb gi nga xam garab gi nëbb nañ ko, maanaam mooy garab gi xamatuñ fi mu nekk. Lan mooy xikma ci loolu? Maanaam garab gi xamatuñ fi mu nekk, lan mooy xikma ci loolu? Ibn Hajar nee na maanaam xikma bi mooy maanaam wa bayaanul xikmati fi dalika mooy an laa yaxsula biha iftitaan, an laa yaxsula biha iftitaanun. Lu tax? Lima waqaa taxtaha min alxayr falaw baqiyat lama umina taadimu baadi juhaali laha xatta rubbama afda bihim ila ictiqaad anna laha quwwata nafcin aw dur kama naraahu al-aan mushahadan fi ma huwa dunaha. Wa ila dalika ashara Ibnu Umar bi qawlihi kanat rahmatan min Allahi, ay bima'na kaana xafaa'uha alayhim ba'da dhalika rahmatan min Allah. Wa yaxtamil Ibn Hajar mooy wax wa yaxtamil an yakuna ma'na qawlihi rahmatan min Allah kanat ash-shajara mawdi'a rahmatin min Allah wa mahalla ridwanihi li nuzuli ar-rida an al-mu'minina indaha. Ibn Hajar waxam li mu leeral fi mooy Ibn Hajar nee na garab gi nëbb gi mu nëbb ba xamatuñ fu mu nekk ba gisatuñ ko. Ibn Hajar nee na liy xikmat mooy dañuy bañ garab gi nit ñi dem ba fay iftitaan fitna nit ñi, maanaam garab gi nekk fitna ci nit ñi, mooy ñu dem ba fàtte tawxiid sax nag di ca bokkaale. Lu tax? Ndaxte garab gi comme nag garab gi aw yiw moo ca wàcc, Yàlla subhanahu wa taala yiw ñu bëgg a ñoŋal yiw moomu daal bëgg a ñoŋal yiw bi daal di fexe ba nëbb, daal di nëbb garab gi. May damaa juuma ni fexe Yàlla daal di nëbb garab gi pour nit ñi, ndax yiw gi garab gi am ñuy dem ba fa def bokkaale. Ibn Hajar nee na falaw baqi garab gi bu fa nekkoon ba léegi kon màggal, xam nga duñ yem ci màggal ga, ndaxte ay juhaal yu xamul dara, ay nit ñu xamul dara fay ñëw di fa ñaan seen soxla, di fa faju si, di ko ku jàq ñëw fa. Kon léegi dootu ñaan Yàlla, bàkkaar moo fay am. Moo tax Ibn Hajar ni wa rubbama afda bihim ila i'tiqaadi anna laha quwwata naf'in aw dar. Ibn Hajar nee na buñ fa bàyyi woon garab gi day dem ba dugg ci wàllu pas-pas, ndax day dem ba mujj garab gi kët am na njariñ lu fa nekk wala am na lu fay njariñ wala loraange dafa nekk, kon nañ fay dem di fa muslu, nañ fay dem di fa ñaan. Moo tax loolu mooy xikma. Ibn Hajar ne comme niñ koy moom lañuy gis, maanaam loo xam ni moo gën a néew aw yiw ak ngëneel garab googa, ña ngi cay bokkaale. Léegi nag moo tax Ibn Hajar ni moo tax Ibn Umar junj ni kaanat rahmatan, kaan rahmatan boobu mooy mu ni garab gi nëbb giñ ko nëbbu nekk, nëbb giñ ko nëbb ba xamuñu fu mu nekk, muy yërmande mu jóge ci Yàlla. Ibn Hajar ne wa yaxtamil tamit mën naa nekk ni garab gi ci boppam mooy ab yërmande, maanaam garab gi yërmande la ci Yàlla. Lu tax yërmande du garab gi ci boppam xob yi, waaye palaasu yërmande, mawdia rahma wa mahalla ridwanillahi taala, maanaam palaasu yërmande Yàlla. Ndax Yàlla ba mu ne laqad radiya allahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajara, ngërëmal Yàlla wàcc na ci garab ga, wàcc na ci palaasu garab gi, waaye du garab gi ay xobam, nekkul garab gi ak ay xobam, maanaam nekkul ne garab yi da ngay dem jël ca xooj ca naan ca wala yu mel noonu, déedéet. Waaye palaasu yërmande la, palaasu ngërëm la. Léegi nag palaasu yërmande, palaasu ngërëm gi Yàlla gërëm jullit ñi, léegi nag loolu Yàlla buggul garab gi ñu dem ba soppi ko nag mu nekk ab palaasu bokkaale, fu ñuy bokkaale. Moo tax da ngay gis garab kenn xamul ko fu mu nekk. Kon boo seetloo loolu sa Ibnu Umar leeral na ko, mooy yaakaar naa Ibnu Umar ne rajana min al-aam al-muqbil fa majtamaa minna ithnaani ala ash-shajara allati baayana fihi nabiyya baayana nabiyya sallallahu alayhi wa sallam taxtaha fi umrat al-Hudaybiya. Kon moo lay wan ni garab googu nëbb giñ ko nëbb, maanaam nëbb ga, nëbb nañ garab gi. Bu fekkente ni maanaam ñi bu fekkente ni saxul ni Umar ibn Xattaab, bu dee saxul ni Umar ibn Xattaab moo ko dagg, d'accord, waaye kon li Umar bëggoon am na, mooy garab gi gisatuñ ko. Kon léegi Umar la muy hadafam? Umar dafa Umar wàllu tawxiid comme que saxaaba yëpp la sax, rawat na alxulafa rashidun, ñoom lépp loo xam ni lu lay dévier bàyyi fa tawxiid rek, loola dañ koy éliminer, ak nu mu mënti doon nag, ak nu mën a mel, nu mu mën a mel. Bu fekkee Umar dagg na garab gi, mooy ne Umar da doon bañ nit ñi fàtte tawxiid di dem ca garab di ko jaam. Léegi nag bu fekkente ne Umar daggul garab gi, kon nag Umar li mu bëggoon am na, mooy lan? Mooy ni garab gi bañ faa nekkati. Bu fekkente ni jamonoy saxaaba yi lañ xamatul fi garab gi nekk, ku ci mel ne papa yi Saïd al Musayib, maanaam Musayib ibn Hazn, mu ni garab gi gisatuñ ko. Léegi nag ñàkk a gis garab googu anamu fu mu nekkati, lu muy wane? Day wane ni maanaam nëbb gi ko Yàlla nëbb pour bañ, mooy lan? Comme ni ko Ibn Hajar leer la ci fat, ci al-Fath, yiw wa yow wàcc garab ga ak yërmande buñ ko fa bàyyoon ba léegi da nga nit ay nit dañ fa bokkaale. Kon léegi nekkatul xujja ci ni Jibril Jóob kët man mën naa dem di barkeelu ci kiyam teg ko fii, déedéet. Jibril Jóob nag mën naa ne ku baax, di ku nitu Yàlla ku baax a baax, ma ñëw jël di fàttaliku, di jël ci dàllam di sol di ko fàttaliku pour fàttaliku bëgg gi mu ko bëgg. Waaye loolu buñ ko ubbee noonu rek bàyyi noonu, nit dañuy dem ba fitnaat seen bopp. Te loolu gis nañ ko ba tey, loolu gis nañ ko ba tey. Léegi man gis naa koo xam daana toog ci benn doj, te doj woowu gis naa benn doj la daan toog rek, ab doj. Léegi doj woowu mu daan toog, doj wi dafa jàkkaarloog jàkk, wante suba teel gu ne nit ñi daan ñëw toog te doj wa di fa barkeelu, ku feebar ñëw di fa faju, ku jaaxle ñëw toog fa. Léegi nag da jàkkaarloog jàkk, au lieu nga ñëw ci jàkka ji jël sa ñaar rakka, au lieu nga jàkka ji gannaaw ba jant bi fenkee ba yëkkati nga ñëw julli sa ñaar rakka ñaan Yàlla, waaye déedéet, Toog ca doj woowu moo ca guddeeg heure guddeeg heure bëccëg yëpp fa lay nekk. Léegi doj woowu te boroom kat xëy na benn waaye dafa daan toog noonu rek, ñu ñëw léegi nag ña ngi fay bokkaale. Loolu nag lan doon bañ ca garab ga nga xam ne mooy sajaratu ar-ridwaan. Ñuy dem ba nga xam ni ñuy dem ba mbir mi daal di pour ñoŋal li nga xam ne mooy tawxiid ca garab ga, pour ñoŋal tawxiid foofu. Ndaxte wóoruñu ndax garab gi buñ koy màggal di ko màggal di ko màggal ba mujj mu nekk nag nit ñi di ca fitnaal seen bopp ba ñu rocc seen tawxiid duñ ko yëg. Kon Cheikh Jibril, lii moo aju ci wàllu garab ga. Buñ ko résumé, premièrement mooy Ibnu Umar noonu mu daan def ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defu ko ngir di wut ay barke, waaye da koo def ngir lan? Ngir di ko royo yonent bi, bëgg bi mu bëgg yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu da ko daan def. Léeg-léeg am na garab goo xam ni daan nee na garab gi daana ci wàcc, moom garab ga Ibnu Umar daana ko roose pour garab gi di màgg rek, pour may xool garab gi xelam di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yonent bi alayhi salaam kët daana toog fi, mu toog fa ngir roye ko yonent bi. Yonent bi kat daana def nii, mu def ko. Fekk loolu nekkul, bokkul ci ay sunnaam. Par exemple maanaam yonent bi ku bëggoon ñam nangam ñamoo da koy bëgg moom it, est-ce que da nga koy barkeeloo? Maanaam noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bu masaan di yére nangam la daan sol, façon yéreem nga sol ko, façon dàllam nga, loolu dafay am. Loolu day am sax ci ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Maanaam man Serigne Abbas senjeñ daf koo bëggoon, man damaa bëgg senjeñ ba léegi. Serigne Abbas lépp lu mu lekk da ciy def senjeñ. Bu dee lépp lu muy lekk senjeñ la ciy def, maanaam senjeñ yaakaar naa genre sàngol la, léegi bareetul lool, dafa weex, dafa baax ci saan, baax ci sukkar, baax ci lu baree bare bare. Loolu Serigne Abbas daf koo bëggoon lool, daana ma ci jox ma ciy lekk, te man ba léegi dama koo bëgg. Même bu ma ko amee, bu ma amee fonde def ko ci di kan di ko roy Serigne Abbas ndax bëgg gi ma ko bëgg. Ibnu Umar noonu la daan toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp nag Umar ibn Xattaab daf koo tere na ko saxaaba yi ba nga xamee fa yonent bi daan jullee foofa dañ ko doon awante. Umar ibn Xattaab tere leen ko, daane ku daj ku dugg ci jàkka ji tombé place boobu nga julli, bu fekkee benn place la nga julli benn place. Mu leen nag wa innama ahlaka man kaan qablakum tatabbu'u aathaari anbiyaikum. Loolu Umar ibn Xattaab li ma bëgg mooy d'accord ñoom Ibnu Umar. Kon waxu Ibnu Umar boobu jëf, bu fekkee jëfu Ibnu Umar boobu premièrement, kon ñaari mbir nga ci jublu ci tabarruk. Beneen bi mooy Ibnu Umar saxaaba yi d'accord ñu ak moom, ànd ak loolu lépp nag saxaaba yi d'accord ñu ak moom. Léegi kon Ibnu Umar dootul xujja foofu, lu sax li mu xaalafati saxaaba, li mu xaalafati yi ak saxaaba yi kenn. Beneen bi mooy Ibnu Umar ibn Xattaab ndax dagg na garab ba dagg ko, indi naa leen ay isnaad. Boo ñëwee ci Ibn Xajar, Ibn Xajar ne bi isnaadin saxiix indi na ko, bi Ibn Xajar, Ibn Saad indi na ko ci tabaqaat bi isnaadihi axbarana ba ci Ibn Umar, ba ci Naafi. Naafi daani kaana, Naafi daf ko irsaal boobu nag mu des nag irsaalu Naafi ay maraasilam ndax wér na wala wérul. Naafi daf ko irsaalu Naafi ndax wér na wala wérul. Naafi fiqatun sabt, doy na ci Naafi ndam mooy ka jàngal imam Malik, jàngal ko ma imam Malik. Imam Malik sëriñam bi gën a mag ci sëriñ yi mooy Naafi, sëriñam bi gën moo tax Buxaari nee na asaxu sa asanid mooy Malik an Naafi an Ibni Umar. Loolu borom xam-xam yëpp ko yëpp d'accord. Léegi Ibn Waddah boo ne ci Ibn Waddah tamit xoola bu fekk maanaam nekkul ni ab cëslaay saxaabi bi. Ibn Waddah kaana fiqa, bu nee fiqatun yuxti, kaana aaliman bil xadis. Ibn Waddah kaana aaliman bil xadis. Ibn Waddah kaana muhaddisan. Ibn Waddah jamonoy Buxaari la. Ibn Buxaari ko magee 4 at rek wala 5.
Maanaam kon nekkul moom it ku ndaw. D'accord, kaana lahu xata, amoon na ay njuumte, moo amoon nay njuumte, nekkul ni fu maanaam bu nee siqatun yuxti, nekkul ni càllale gu mu nekk rek wérul de, déedéet. Te sànq wax naa, liiral naa leen benn càllale goo xam ne Ibnu Waddah nekku ci, mooy càllale Ibnu Saad, mooy càllale Ibnu Saad mooy ba ci Ibnu Omar, kooku leer naa leen ko. Kon léegi yaakaar naa ni mbir yi léegi yaakaaruma ni am na lu ci lënt léegi, yaakaaruma ni am na lu ci lënt léegi. Ibnu Omar defu ko woon ngir toog daan di pour barke, loolu la boroom xam-xam yi wax ni defu ko ngir tabarruk, kooku waxu boroom xam-xam yi, defu ko li tabarruk, da ko def lil mutaabaa, li mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit ndax bëgg gi mu bëgg yonent, waaye nekkul ni lool la dem garab ga ci boppam, garab ga xob ya mooy barke, wante Ibnu Umar dafaa def bëgge ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis nga isnaadu Ibnu Saad nee na Umar ba mu yëgee ña ngi fa doon nekkoon di fa julli, dafa dagg garab. Léegi nag Ibnu Saad càllaleem mënuñu koo jël sànni ko, surtout nag Ibn Hajar ak ni mu mel ci xadis daan ni bi isnaadin saxiix ba ci Naafi, irsaalu Naafi, parce que Naafi dafa taqoon na Ibnu Umar, papa yi Umar ibn Xataab, maanaam Umar ibn Xataab nekkul jàmbur ci Naafi laa bëgg a wax, ndax Naafi ni mu jegee kër googu, ci kër googu la nekkoon, seen jaam la woon, ci kër googu la nekk. Naafi ku ne xam na ko, moo jàngal Imam Malik, maanaam Imam Malik Naafi taalibi Naafi yi gën a mag Imam Malik moo nekk ko. Kon Naafi nekkul ku ndaw, nekkul ku ndaw abadan. Léegi nag ñu ni Umar ibn Xattaab am ñu ni ñu ñoo xam dañoo bëgg a jamoo diggante ñaar yooyu, ñu ni Umar ibn Xattaab dafa maanaam garab gangu xool ñu dagg ko, beneen garab la budul garab ba nga xam ne shajaratu ridwaan la, ndax shajaratu ridwaan gisatuñ ko woon. Ñu ni kon Umar bam ne nañ ko dagg, beneen garab lañ dagg, waaye shajaratu ridwaan gisatuñ ko. Yaakaar naa Cheikh Jibril bu fekkente ne li ma wax nii am na lu ci lënt, nga ñëwaat ci, nga ñëw laajaat ñu tontu insha Allah, wallahu aalam.